Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi, bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm.
Dafay laaj ba tey ji oustaz moom itam nee na koo xam ni wala boog masturbé wu, maanaam fooyee sa bopp, lan mooy saafara si? Ndax parfois mu ne dina ko bàyyi waaye daal lu ko ci dugalaat du ko xam, saafara yi masturbé wu.
Saafara gi mooy xeex ak sa bakkan rek. Bànneex rek la, ndax ñàkk koo def mënul laa teree dund. Nit ki ñett la mënta baxi ci dundam, Yàllaa ko ko mooñaale. Yooyu dong la ñu tuddee loru goo xam ne mën na laa dugal ci luñ tere woon, mooy lekk mbaa naan mbaa nelaw. Yooyu Yàllaa la ko mooñaale, nga ñàkk. Moo tax yeneen yi ci des yëpp nag daanaka xeex ak sa bakkan rek. Boo xeex ak sa bakkan rek bu yàggee nga bàyyi ko. Kese bakkan rek la. Waaye nit mënta xeex ak bakkanam ba du lekk, mën na koo wàññi nag. Nit mënta xeex ak bakkanam ba du naan, mën na koo wàññi. Nit mënta xeex ak bakkanam ba du nelaw, mën na koo wàññi. Yëpp buñ bëree nag bakkan a fa ne, waaye yu mënta ñàkk. Li ci des yëpp nag moom mënta ñàkk. Moo tax yi ci des mel ni sëy ak foye sa bopp, bakkan rek la. Moo tax boo jëlee masalaam ki loru ba tax muy jëfandikoo alal ju xaraam, nga bëgg koo comparer koo xamee ne nii dafa loru ba tax muy njaaloo, loolu gàtt xam-xam la. Kenn warta utiliser ñaan. Seydina Omar ci xilaafaam dafa daan wax gouverneur am ne leen ñii di population bi ku ci ñàkk liggéey ba amul lu mu lekk ngir loru ba tax mu dem sàcc pour lekk, bu ñu ñëwee pour ne naa dagg loxoom, yéen gouverneur yi laay dagg seen loxo, yéen jaraaf yi, mais duma dagg loxol sàcc ñi nga xam ne dañoo loru ba amul lu ñu lekk ma taj. Xool xam nga sàcc, xam nga lekk xal li sàcc xaraam na, sàcc xaraam na. Waaye gis nga Omar nee na bu nit ki loroo ba amul lu mu lekk bu sàccee, moom Omar du dagg loxoom. Loolu da ci waaye xamul fenn fa Omar waxee ne nit ñi bu ngeen leen takkalul soxna bañ dem dañ ne dañuy njaaloo ji, bu njaaloo bu ñëwee yéen laay caw. Ndax loola bakkan la, bu xeex ak bakkanam mën naa bàyyi njaalo, ndax sëy moom baat bakkan rek la, yooyu rek la. Kon kenn du jël masalaam njaalo di ko comparer ak masalaam lekk loo xam ne ci cosaanam dafa ci cosaan dafa nekkoon lu xaraam, waaye loroo tax mu nekk lu dagan. Ci ad daruraat tubixul maxduuraat nga bëgg caa dugal njaalo, foo ko jàngi? Yooyu kon gàtt xam-xam la foofu. Ñii mën a seet yi mën a ànd. Lépp loo xamante tey dafa laa xaraamoon, bu loraange xasee taxaw ci lekk, wala loraange taxaw ci naan, mbaa loraange taxaw tey ci foo dugg ci loo mënta ñàkk, mbaa loraange taxaw ci yére yoo war a sol mën koo suturaal, sharia dafay ñori xaraam googa noona ba loola ba loola dàqu, mu door laa tegaat kan xàtte ba. Waaye nag njaaloog foye sa bopp ak yu mel noona bokkut ca, niroowuñu, ndax yooyu dafa nekkoon lu xaraam cosaan, te maanaam def ko ci bakkan lay aju, ñàkk koo def mënta yóbbu bakkanam kenn muy dee, waaye yi boo ko def rek dee. Kon su boobaa tamit kon kooku foye bakkanam, bakkanam moo ko ca ba, na xeex ak bakkanam. Bis bu gañee bakkanam rek bàyyi foye boppam. Dafa xaraam nag. Loolu boroom xam-xam yépp, li ci ëpp ci boroom xam-xam loolu lañ d'accord. Ndax góor ak jigéen fuñ ko may mu wàccee bànnee xam, buy góor ci soxnaam, buy jigéen ci jëkkëram. Mais leneen lu dul loola du nekkul sa taara, nekkul sa soxna, kii tamit nekkul sa jëkkër, wara zalika lañ koy tuddee. Moo tax alquran ne walladina hum li furujihim xaafisuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum gayru malumina. Waaye lu mu ca teg, fa man ibtaxa waraa zalika fa ulaika humul aadun. Waraa zalika njaalo ca la bokk. Waraa zalika góor guy foxee boppam ba yëg boppam ca la bokk. Waraa zalika jigéen guy foxee boppam ba yëg boppam, wala muy foxee moromam jigéenam def lu ñu tuddee sixaaq ca la bokk. Yooyu yëpp waraa zalika di xool ay image yoo xam ne xooluwut ba sa bopp ba yëg sa bopp, yëpp ci waraa zalika la bokk. Kon foofa loolu la ca lislaam wax. Waaye gis nga médd sax li muy xaraam xaraam, boo jàngee ci alquran dafa ne Boo demee ba loru, xiif bi nar laa rey ngir ak loru, xiif bi nar laa gaañ, xoolal medd xaraam na, mais dafa dagg ci nga lekk. Maalik ne xemu ci sax, waaye jël ci nga dagg yóbbal. Waaye ndax di nga fekk ci alquran fu Yàlla ne boo naree loru ci sëy nga dem njaalo ji? Kon yooyu kenn du leen nirale. Fa mënu tara xayra baaxin wala aadin, jàng nga ko. Su boobaa nga dem lekk medd, dara nekku ca. Te xam nga medd xaraam na. Kon nag buñ ñuy nirale ay masala yoo xam ne da nga koo bëgg a kii rek di wut ay bës ak yooyu, loolu daganut, loolu baaxut tamit. Waaw, yooyu nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax, Cheikh Ahmed Tidiane.
Jërëjëf oustaz, macha Allah, leer na trop. Parfois li ngay faral dégg ci borom xam-xam yi moo ci xaw a feeñ, ndax nit ñi dañuy yàkkamti wax xam-xam te njàng ma war duñ ko def. Waaye beneen bi tam, pom yi di foye sa bopp it, xaw ma ci réew mu yàqu, xaw ma ci jukko yu yàqu, waaye dem na ba dañu ko wutal matériel yoo xam ne sax léegoo léegi ñu gis ci jabari moodu moodu yoo xam ne léegoo léegi oustaz yi conseillé leen ci ne comme sa jëkkër nekkul bañ a mooy ak moom, mën nga utiliser nangam.
Loolu daganut, loolu waxi caaxaan rek la, loolu caaxaan la. Li ma la wax daal, l'islam daal fi muy ubbee porte lu xaraam woon mun mu ubbil la ca porte pour nga man sa am accès yegg ca, mooy loo xam ne rek soo ko deful rek sa bakkan mën na caa faatu. Loolu nag ci lekk lay am wala ci naan lu mel noonu. Waaye sëy ak bànneexu sa bakkan ak yooyu yëpp, nit ki bakkanam moo ko ca baax. Bu xeex ak moom, bu ko gañee rek day dem ba nga xam ne du ko lor dara. Mosoo gis ni néew bi dee na, ñu ne lu ko tax a dee, ñu ne ñàkk sëy. Mosoo am maamut. Waaye da nga gis nit ku dee, ñu ne lu ko tax a dee, ñu ne dafa manqué ndox, ndax naanut. Wala lu dafa dee, lu ko tax a dee, ñu ne ah moom de dafa ñàkk ñam wum lekk, amul vitamine, wala sax ñam sax bu baaxul sax muy vitamine sax, man na bakkanam mën na caa jaaree dee. Kon nag bu ñuy nirale yoo xam ne niroowut,